Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet Buzz M TV. Waleen di abonné si sunu page bi, di aimer vidéo yi, di partager. Ki di Pape Alé Niang nag, bu ñu sukkandikoo si ab avocat am di maître Moussa Sarr, àttekat bi may na ko bàyyi ko néggandiku moom Pape Alé Niang, ginnaaw ba nga xamee ne nag teewoon nañ ko si kaso bi, mu daal di dëkkee ak xiifal goo xam ne metti woon na lool. Kii di Juan Branco nag, nekk avocat pour Ousmane Sonko, gannaaw ba mu ñibbee fële sa France, tey jii nag doon na amal ab conférence de presse. Moom Juan Branco muy wax que ne nag li nga xam ne dund na ko fii suñu réew di Sénégal. Moom Juan Branco mu ne njuumte dëgg la ñu def si man, won ma loo xam ne keneen mënoon na koo bañ a gis, ndax samay naataango sax mënuñoo yegg ba si néeg yi ñu denc nit ñi nga xam ne nag sa ëtt ba rek la ñuy yem, waaye man moom fexe naa ba teewu sa biir nit ñooñu. Moom Juan Branco lu ni mel muy wax que ne tamit Juan Branco, kii di Ousmane Sonko woppi roño la amee, te li ko indi nag mooy ñàkk suukar, ndax li muy xiifal te sàkku nañ si moom mu dakkal xiifal ga, ndax taxawaayam bu am solo bi mu am si junniy junniy doomu aadama yoo xam ne daal dinañ koy topp. Ay kàddu Juan Branco ba léegi muy wax que ne nag sa Rëbës si digg nit ñu yàgg fitnaal ngay gis ay màndarga yoo xam ne ay soxla ay bal si seeni yaram. Moom Juan Branco muy wax que ne nag si ñoom la daal di fanaan, ñu dajale leen lu ëpp ay téeméeri doomu aadama, mun a yëngu sax mënuñu ko def, maanaam ba tax sax ñoom seeni aajo fi ñu toog lañu koy defee. Kàddu yi kii nga xam ne nag moo di Juan Branco, conférence de presse bi nga xam ne doon na ko amal gannaaw ba nga xamee ne nag daal dina ñibbi fële sa France. Kii nga xam ne nag moo di maître Ciré Clédor Ly weddi na kii di Ismaïla Madior Fall si kàddu yi nga xam ne nag daal dina koy jëmale woon si kii di Ousmane Sonko. Moom maître Clédor Ly muy wax que ne nag sama client bii di Ousmane Sonko dakkalul xiifal gi, xibaar boobu ay sos la, dara wiru si. Tey la gën a taxawu si amal xeex bi, donte wér gi yaramam mi ngi gën a gàllang, mi ngi gën a galaguus, maanaam mi ngay gën a tar. Ñàkk ndox gi nga xam ne nag moo ko jural ndorteelu feebaru roño ak ñàkk suukar, ndax li mu lekkul boobu ba léegi nag moo waral lu ni mel. Di kàddu yi ki nga xam ne moo di Ciré Clédor Ly weddi kii nga xam ne nag moo di Ismaïla Madior Fall, gannaaw ba nga xam ne génn na wax ne nag kii di Ousmane Sonko jouru samedi ndekki na ba suur, maanaam xiifal gi dakkal na ko. Leen wax ngeen woy di abonné si sunu seen, di partager vidéo yi, di like. Jaa ngeen.